Dagg sama limon paccal ci tegal la. Nga lekk ba suur. Góor bu amee doole loo bëgg ci biir néeg mu jox la ko.
Naan sa meew.
Nga futti góor ba mu set, solo ko caleçon bu weex tàll, lal dara bu weex tàll, mu woddoo sar bu weex tàll, seulement bu weex tàll, coton pur, caleçon bu nooy nepp, nga ràcc ay tànkam mu toog wéeru nii ci dara te dara bu weex tàll ak njëganaay gu weex tàll mu wéeru bàyyi la ak boppam.
Ñëw. Ah, déggal loolu.
Joomaa nga jël torson bu weex tàll lal ci kawam.
Ñëw.
Tegal ko soosu mu tàdd bu saf sàpp, dagg lingom ci côté gi jooma.
Ne ko yàq moom reyal sa bopp.
Marine ba mu saf sàpp, toog jàkkaarloog moom muy lekk, nga koy lamsal, jël sa bëti kulir ko ba mu feebar ndeyam.
Boole ko xet gu neex. Cuuraay sa cuuraay bu am jom.
Sa dara bi nooy nepp jooma.
Mbodj, yaa ngi wax lu neex.
Nga tëdd ci côté tànk yi, jël tànk yi teg ci sa kaw, jël sa ba digg loxo bi teg ci beneen ci digg tànk bi di raay yéeg jëm kaw. Muy lekk li muy lekk.
Waa Mbodj, Mbodj, kooku dina xamante li muy lekk tamit nag.
Waaye na lekk waay.
Mbodj, yow yàq nga reeru jàmbur bi. Awa kii damay ragal bu jékki-jékki teg plate bi nag reeree la.
Moo baax.
Ah waay.
Jooma bu lekkee ba suur nga teggi lépp, mu jug boroosu laal ay par loxom parfum. Jooma bu tëddee guddi bu yeboo ngeen laal plafond bi, barke Seydina Muhammad da la koy jox ba mu neex. Góor du xiif di sëy.
Ndax waajal nga ko.
Góor du xiif di sëy. Jooma jigéen sax bu sëyee bu xëyee day loof.
Masuma laa góor.
Jigéen bu sëyee bu xëyee day loof, day ñàkk poids, maanaam daf day faible. Sëy dafa doy waar. Moo tax bul nangoo di sëy ci xiif. Ñu ngi naan ay lekk ba suur di sëy sax baax, déedéet. Xiif di sëy mooy danger bi. Man de bëgguma ko ci jeeg.
Sa biir du am dara.
Bëgguma ko ci jeeg. Doo lekkul la diisal gan ngay bëtër bëtër, mais lekkal sa biir am dara, nga jàkkaarloog jigéen bi ci biir néeg bi. Parce que jigéen pour nga jox ko dara tamit il faut nga taxaw de. Te des fois da ngay xiif xiif boo xam mënoo jox kenn dara, suñ lay raay ngay wàcc.
Dëgg la.
Góor ñu bare fii gaaw a daan dañoo lekkut. Góor ñu bare fii gaaw a daanu jooban dañoo stressé. Il faut ñuy delloo si góor ñi di leen dalal. Jooma Sénégal gi ñu nekk dafa bëri problème. Jamono ji ñu toll ni ceeb bi yokku na, diwlin ga yokku na, ceeb bi non parfumé bi la ñu wàññi.
Courant bi.
Te fii ñu ko fii lekk bari wut.
Laay.
Ñi amul pexe dong ci man de ko mel ni man duma ko lekk.
Lu leer.
Moo tax ceeb ba ñu wàññi man mënuma koo yëg.
Yow doomu géwél nga, dangaa xam lu baax.
Yaa ngi dégg, mi ngi noonu. Diwlin ja yokku na, ceeb bi yokku na. Joomaa da nga taxaw léegi ci magasin jaay fa lu mat 300 000 te sa dund du mat.
Loolu ngay wax. Metti na.
Kon nag loolu bu ñu ko bëggee tekki bopp góor gi war a daw ci biir këram ba pare dugg si ci biir këram, jéeg ba ci biir kër ga ni bat.
Wal neexul ci xol.
Waxoo lu la neex, joxu la lu neex, waxtaanul ak yow.
Xanaa góor bu matalewul loolu sax war ngaa góorgóorlu, masuma laa góor goo xam ne matale na lépp.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax non non. Soo gisee nag man lu ci bari dinaan damay défendre góor ñi.
Lu leer nga wax.
Jooma dama xam ni góor ñi di dund, jigéen ñi ñi ngi muñ, ñi ngi dund. Waaye jooma billaahi wallaahi soo tëddoon tey, soo ma fekkoon sama saal bee ma jël tema ñaari téléphone yi ba dégg li jigéen ñiy laaj, nga xam ne jigéen ñi niil la fa bari. Xale yi jigéen ñi niil ci sëy dafa bari jooma. Xale dañoo niil, xamuñu. Tata nan lay sëyee? Tata damaa bëgg kon nga wax ma nan lay sëyee, ndax man mënu maa am sama jëkkër ak jàmm, dañuy xuloo rek.
Loolu lañ la wax.
Man mu leer na ma ne man damaa tële li mu bëgg, xaw ma lan la, xaw ma fan laa koy jaar pour mu bëgg. Mu ngi ci xale yi.
Dëgg la, xamuñu Mbooja. Sëy yu bees la ñi leen war a xamal xamaluñ leen. Moo tax dañ la war a bàyyi ngay wax, ndax nag en quelque sorte lu am importance dangay jàngal nit ñi néegu sëy kese nag.
Jooma billaahi wallaahi jàdduru ko mënta ñàkk.
Parfois nag nga jàdd rukk làmmiñ bi.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Damaa bàyyiwul dara. Jooma damaa bàyyiwul dara. Man lu ma waaye laaj damay daj ci bunt bi tegal la ko. Parce que jooma sëy ku ko jàppale yomb déer nga.
Yombul.
Ku ko jàpp ni dafa yomba yomb ba da ngay dem toog sëy ko rek muy neex nii, après nga jug dem. Te kaay ma wax la de, fii réew mi toll ñi tas a ngi mel ni soq bu tuuru ci réew mi.
Tas yi bari na moom.
Ñi tas a ngi mel ni soq mu ri tuuru ci réew mi. Joomaa ko ci yor sa jëkkër gi kalaj kalaj te jéemoo koo téye ba ñu foq benn ni ko kirtim tee, di nga niil, di nga matt sa loxo bi wiccax ko. Nee naa la góor am na mais gentleman Baay Faal moo raar.
Moo jafe.
Fi doon góor ñi fi nekk ñu bari xaaj bépp mënoon a ràññee ak jigéen ñi ngay rosaaw, ñi ngay xeesal, ñi ngay toccama ko. Kon Baay Faal gentleman pire ku ko am nanga ko téye. Foq benn yéen ñaar yaa nga fi te bàyyiwuñu dara mu wàcc.
Waaye ñoom it ku ci Yàlla may soxna su baax su la nangoo muñal, ah Mbodja nanga ko téye.
Ku lay muñal góor boo nekkee ak moom jéem a la xam ay erreur am. Te joomaa ma jàllale beneen message. Téléphone yi mi ngi wéyal di tas kër yi. Nañu bàyyi seen téléphone jëkkër yi ñuy xool.
Toujours di vérifier.
Bàyyi leen seen téléphone jëkkër yi ngeen di xool. Góor ñi ku leen lijjanti lëj sàmbaay bàcc. Jooma góor ñi ku ci mënta muñ doo ci sëy.
Am naa ci benn xarit boo xam ne nee na man damaa ragal léegi jëleeti sama téléphone jëkkër, ndax saa yu ma ko jëlee dinaa tëdd dëgg weer du ma nelaw.
Danoo ma wax la rek fi mu toll ni kaa yi ma ci réglé, kaa yi ma ci réglé bi barki démb ak démb ba léegi maa ngi ci réglé kaa yoo xamante ni yow dem nga ba jàpp si jëkkër ci point fi mu toll nii.
Du ma nelaw. Nee na léegi dama bax. Ma ne ko
Muy Europe ak Sénégal yépp. Ah, sa jëkkër toog nga jël ay téléphone am ba gis gel ya muy waxal ak ñépp nga téye ko. Léegi munoo koo faj, munoo koo régler. Sëy boo bëggee noppaleeku joomaa, sëy yi bees yi, ku ci bëgg a sëy te toog ci lu bari na nekk sa kumpa.
Gëmba toxlu. Moo la ciy génne de.
Joomaa, soo bëggee sëy te toog ca lu bari na nekk sa kumpa.
Gëmba toxlu de moo la ciy génne.
Joomaa, xale yi bari ngi fi sëyuñu, sangu nañu ba furi, gisuñu jëkkër.
Mel nag ni ñu war a mel.
Barke Seydina Muhammad. Jonga ma nañ.
Dàq laa sëy fuuf. Gën laa rafet, gën laa mool.
Barke Seydina Muhammad, ña nga jonga ma ba mel ni ko Yàlla ni ëf, mënuñoo gis jëkkër. Suba gu nu xëyee boot nañ seen saag bu dugg ci àll bee kay sangu jee ka sangu nañoo sangoo sangu ba mel ni puune te gisaguñ ko ne leen salaamaaleykum. Kon nag bu réew mi tollee foofu te góor ñee takk jigéen ñi, kon ci ku ci yor sa jëkkër ju bon, jéem koo jubbanti mu baax. Xale il faut ñu leen di ñaax parce que doon rang bi dafa seere de. Gaa yaa ngi toog nii di xaar. Boo gisee góor ñi nekk amatuñu jot ne fi di réparé kenn ka muñal ka lang-lang ak yow. Boo leen naree fat dañ lay lonki teg leen ni bañ buy mitti yóotu ju leneen. Jabar seer na, mais am na fu jabar yombee. Doo fay dara ngay am jabar, doo ñàkk dara ngay am jabar mu sële ni dof buy sëy. Kon ku ci yor sa jëkkër na nga ko téye. Il faut ñu jox sëy yi àq. Xale yi jigéen ñi am nañ jot, bëgg nañ jëkkër jàmbur. Léegi nag sa jëkkër soo bëggee say normal, bëgg am jàmm, lu la ump rek ump na la. Ndeysaan, am na un jour benn paa daan na ma ko wax, daan naan ma waa ci jamono yenent bi sunu sang boobu nee na kooku da ko ni man sama jabar ji fu mu romb rek ñu tàpp ko. Mu ne ko mën nga koo Mën nga koo muñ?
Ci jamono yonent bi.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko mënuma koo muñ. Mu ne ko fase ko.
Ah ah waaw.
Comprendre nga jooma lépp loo gis kenn ki ci des ñu ne ko sa jabar day fo rek, maanaam ku romb rek mu tëdd ak moom, ku romb mu tëdd ak moom. Mu ne waaye na ma ump rek, naa koy dégg rek. Kon lépp lu ump rek noppalu nga ca.
Jàmm nga ca lu leer.
Waaye jooma tey boo jugoon ma jóg di la topp, yow mii ma nga xam sama nawle nga. Ñu toog ma am ci yow njottu gu ñaaw, xalaatuma ci yow lu rafet, xalaat ni jooma bi buñ paree plateau liggéey day dem dugg ci beneen kër góor. Gis nga même bu ma jugoon tey di la topp pour doxi ji loolu, foo jaar di nga xel ma te ba dugg ci benn kër goo xam bu doo fa dara de.
Lu leer ngay wax.
Waaye foo jaar da nga fay dugg.
Di nga fa dugg, li la fay dugal sax doo xam.
Parce que Seydina Muhammad.
Loolu ngay wax.
Parce que damaa jóg damaa jóg pour topp si.
Maanaam nit loo xool ci moom moom ngay gis. Da nga jóg pour.
Damaa jóg pour topp si. Dama laa fekk ci biir néeg.
Kër gum dugg da nga ne gis nga moom laa doon wax, xoolal fi mu.
Merci beaucoup.
Tuuma jug na.
Fekk boobu jooma loolu sax yëkkati woon ko fa mu dugg, loolu yóbbu ko fa. Mais comme da nga koo toppoon ne dina dugg fenn. Foo jaar dina dugg foofu. Loolu mooy couple.
Lu leer.
Soo bëggee am la noppal, bul xool, bul lijjanti, bul gëstu. Man dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dama koo fan Kër Masaar. Dama koo fan, dafa yor jëkkër joo xam daa entraîné ba taxaw. Ñëpp xam nañ jëkkëram day doxaan. Ñëpp a ko xam, man mii xam naa ko, ndax deux roues bi mu yor moom bu ko yoree ba gaare fenn, boo ko rombee di nga xam ne kii oto deux roues jaam diw la.
Te fu ne la koy gaare.
Barke Seex Ahmadou Bamba. Waaye xoolal jabar ji moom, xoolal moom daa mel ni moom néew bu ne ci kër gi rek di sëy moom.
Maa la ko wax. Lijjantiwul.
Barke Rasul, dama ko xale bi dama koo xool bu yàgg, man dama koo bëgg man, parce que dafa noppaleeku. Dafa noppaleeku noppaleeku boo xamante ni moom ma nga toog di sëy sëyam, am ay doomam, toog di uufu njabootam di lijjanti. Su amee doom jëkkëram ngénte, lu mu soxla jëkkëram faj, mu bokk ak bopp.
Daa mat, kooku daa mat.
Da ngay noppaleeku. Waaye nag bëgg a sëy, bëgg a lijjanti sa jëkkër ci la mu war a nekk yépp, fan la jëm, fan lay jaar, fan lay lijjanti. Góor ñu dëng nii raw garabu yóbbu damm juróom-ñaari yoon nga ba koo pañe. Soo bëggee noppaleeku doo toog te andi jàmm. Góor kenn du ko gëtën. Dañu bëgg góor ñi gëtën teganteeg ñoom dënn. Da ngay def li far force wala ma rey sa ndey. Da ngay def li far force wala ma nangam daan sa ndey.
Manque de respect sax day
Nga di ko def gentleman. Bu ndeyam boote 7 mètre te reyul sa ndey.
Waaw.
Mooy war a muy tëgg mbéj sa ndey. Te yee yëngal kër yi. Xale dañoo ñàkkee sax te nit ñi faje du noonu. Góor day dëng nga woo ko ci biir néeg. Góor day dëng nga di ko tette, di ko naxtaan, di ko won jàmm. Di ko won jàmm, di waxtaan ak moom. Loolu réer xale yi. Code boobu la moo leen manqué ñoom. Te chaque jour ñu ne ma dañ laa bëgg a jël en personne pour nga wax ak ñoom. Man pour ma jël la yow kese di wax ak yow, temps boobu ma ko.
Loolu am na.
Dama naan la duggal ci biir groupe bi, soo duggee ma fekk la fa. Bu émission yi jotee amul lu may bàyyi. Jour bi may dugg pour émission amul lu may bàyyi.
Lépp ngay détaillé.
Mboolem loo xamante nii rek mi ngi lënd lënd ci seen bopp yi, dama koy dajji teg la ko te doo ci mën dara. Wax naa benn xale bu jigéen dëgg koo xam dana ma lii man moo amoon ko ma koy wax kon tata Mbodj man dama xuloo ak sama jëkkër.
Du ma yegg si fi ma yegg si lu leer.
Jooma démb démb ci guddi, bu dee li may wax amul, Yàlla bu ma ñibbi Kër Masaar gi ma dëkk.
Sama benn ñees Waaw.
Xale bu jigéen woo na ma tey ci suba. Démb bi ma paree live laa ko jël, mu wax ma benn cas ci jëkkëram. Ma xale ko ca la ma ko cay xelal. Xel moomu la xale bu jigéen bi géré démb ci samedi bi.
Ba tey jëkkëram def ko lu neex ci guddi gi ba jëkkëram wax lépp, xëy may ko 100 000 francs.
Bul sonn.
Mu ne ma tata, ma ko ah, mu ne ma yow sa cag-cag nga ñëw léegi sa kër.
Maa la wax lii.
Tata, yow li nga defar ci réew mi ëpp na. Ndax tata, man sama xuloo bu métti bi ma nekkee nag, sama xeex bu rëy bi yëpp, sama wéll wéll gi yëpp, ndekete damaa tële.
Tëlee ngi rey jigéen ñi.
Nan tette góor ñi.
Tëlee ngi rey jigéen ñi. Ndax sama ñees démb daf ne ma: "Ah Jooma, maa ngi seetaan seen émission bi." Fekk na mu may présenté jëkkëram. Ma ne ko: "Yaa ngi koy toppatoo?" Mu ne ma: "Bu baax a baax a baax."